Beral nuyoo aussi sunu jigéen Soxna Fati ak sénégalais yi ñuy seetaan si biir réew mi yëpp ak ci bitim réew, Pape Cheikh.
Li may njëkk a dugg ak yow laataa ñu nuyoog professeur Lamane Mbaye, sànq bi 20 heures jotee, président waxtaan na ak sénégalais yi. Commentaires yi bëri lool. Ñi far ci, ñi faruñ ci, ñi ànd ci, ñi ànduñ ci. Am na sax ñu tëkkale li xew ak woyu Youssou Ndour ba mu tuddee woon Womat. Nga def lii ñu ne lële, nga def lële ñu ne lii. Donc affaire yi xaw compliqué. Dinañ ci commenter tuuti ndax am na ay points yoo xamee ni génn na, bokk na ci par exemple couvre-feu bi léegi 21 heures 5 heures du matin la. Ñuy ibbi yenn bërëbu jaamukaayu yàlla yi, di ay mbir yoo xamante ni sànq ba tey jur na daanaka polémique bu jéggi dayoo ci dëkk bi.
Pape Cheikh, situation bu métti la et puis daf ñuy yóbbu ci ñu amaat mesurer waat immensité tâche. Jiite réew yombul. En temps normal rek yombul. Waxuma laa nag en temps de crise.
En temps de crise.
En temps de crise moom lépp dafay mel ni kuy dawal bëccëg ak kuy dawal guddi. Booy dawal guddi, tout est réduit. Waaw, li ngay def, focus bi ngay def ci booy dawal guddi du bokkul ak booy dawal bëccëg, nga xamante ni di nga am marge de manœuvre. Temps de crise la ñu nekk, la situation elle est extrêmement difficile, pour ne pas dire intenable. À un moment donné dañu wax ne amoon nañ contrôle, à un moment donné ñu ne perdre nañ contrôle bi, donc ça devient difficile. Réew yëpp a ci bokk yem. Ñun nag nañu sant Yàlla Sénégal ba débat bi posé wu nii mu posé woo avec toute l'exigence citoyenne bi nga xamante ni sénégalais yi am nañ ko. Ndax am na ci réewu Afrique yoo xamante ni tamit mbir ma xëy na ma ngay dox di def ravage, waaye débat bi posé wul ni mu posé woo fii. Donc encore une fois di wax ne le président dañ ko doon xaar ci ay mesures effectivement, ndax jamono bu nekk aussi ki nga xamante ni moom moo jiite, saa bu nit ñi demee ba ñu jaaxle rek foog ñu déglu ko. Mu jël ay dogal yoo xamante ni noonu lañ ko doon xaare. Maintenant mën nañ ci débattre ci mesures yi, waaye li ñu mën a wax daal mooy man pour man heure bii ñu toll du nekk pour ou contre. Heure bii ñu toll mooy fan la nit ñi toll ci niveau d'exigence pour que ñu comprendre que ne effort individuel rek mooy sauver le collectif. Effort individuel ak conscience individuelle moom moo mën a sauver le collectif.
Maanaam ci ku nekk la des.
Ci ku nekk la des.
Ci ñun la des.
Ci ñun la des. Te lu ñu président waxoon lu dul loolu tamit daf ñuy nax. Waaw, ndax mënuñu dem confinement total, kenn xalaatu ko. Kon su boobaa corona bi du rey, xiif mooy rey nit ñi. Te nit ñi sax am na ci ñoo xamante ni dañu inscrire woon totalement en faux. Maintenant je pense que ne ay débat yu bari am na ci biir, waaye pour man fi mu ne nii fi ñu toll mooy daal nañu fexe ba bañ a am soxla hôpital. Te loolu li ñu koy may mooy ñu sàmmonteeg li nga xamante ni moom mooy les gestes barrières, renforcer vigilance bi, renforcer niveau d'exigence bi. Kenn ku ci nekk aussi jàpp ne yow yaa mën a sauver keneen. Encore une fois, effort individuel moom mooy sauver le collectif.
Voilà, ku nekk rek gën góorgóorlu, ndax loolu la réew mi laaj. Et ay coppite am na ci décision yi nga xamante ni ñoom jëloon nañu ko bi nga xamee ni crise bi tàmbali na fii ci Sénégal. Ñu bëri itam doon kaas ci néew yi nga xamee ni am nañu leen ca bitim réew, waroon leen indi Sénégal. Léegi c'est possible. Donc corps sénégalais yi faatoo bitim réew dinañ leen rapatrier. Waxtu couvre-feu bi 21 heures 5 heures du matin. Heure liggéey yi ci bërëbu liggéeyukaay yi 9 heures 16 heures. Marché yi léegi dina ibbi 6 fan, ñu tëj ko benn fan pour nettoyer ko. Marché hebdomadaire yi itam dina ibbi, muy luuma yi, ci ay limites yoo xamee ni dañu ko jagleel chaque département. Ba noppi itam bërëbu jaamukaayu yàlla yi, moo xam mosquée wala église, dañu koy ibbiwaat. Cours yi ci njàng meek njàngale mi dina tàmbaliwaat 2 juin pour ñi nga xamante ni ñoo nekk classe d'examen. Muy point fort yi nga xamante ni moom la ñu jëlee ci discours président de la République. Waaye terewul ba tey affaire bi daal, li xale yi wax, c'est compliqué.
C'est très compliqué.
C'est très compliqué.
C'est très compliqué, Pape Cheikh, et puis on s'y attendait. C'est-à-dire que am na ci loo xamante ni moom bu ñu ko doon xaar, je pense que gàtt xel rek la. Waaye képp ku am benn niveau d'information bi, xamoon nga ne li nii rek la mën a demee, ndax gis nga réew yi mu songu ak la ñu am ci waajtaay ak la ñu am ci côté, ci aspect yu bëri. Te gis nga nam leen nërmale daanaka. Yow nag Yàlla suñu borom sax def na ci tawféex. Ndax yaakaar naa ne doole ji moo def ci yeneen réew yi, bu ko defoon fii, Su boobaa je pense que ne kon tey ji Kenn waxatu ko.
Kenn waxatu ko.
Kenn waxatu ko. Je pense que def na ci suñu borom, def na ci tawféex, ñu continuer ñaan ko moom Yàlla mu gën ñoo defal sutura. Et puis di déglu ñëpp nag. Xam nga situation yu mel nii, bu ñu tollee nekk ci réew moo xamante ni ñëpp ay way gëm lañu, su boobaa da ngay déglu temporel, di déglu spirituel. Ñaari tànk yooyu rek nga moom ngay doxee, parce que en réalité il n'y a aucune dichotomie entre temporel et spirituel. Ñun rek ak sunu xeetu république yi niñ ko tëggee, xam naa dinañ ci ñëw ci kanam, moom moo tax ñu bëgg a beddi ñi nga xamante ni ñoom ñoo amee diine ji. Waaye je pense que ne foi, ngëm baax na ci jamono bu ne. Waaye boo tollee ci situation bu métti, foofu la ngëm di amee solo. Am na ñu bari ñoo xam bañ tollee ci situation ba ngëm amul, jëfandiku noonu leneen, defe nañ neneen loo xamante ni sax précipité nañ mbir yi. Donc ngëm nag ak foi foofu lay dimbalee. Te ñooñu aussi ngëm loolu dafa am lu koy renforcer, am ñu koy renforcer, am ñu amee dono loolu. Donc il faut que ñu bàyyi leen xel, déglu leen ni ñuy dégloo waa comité scientifique, nañ leen dégloo ñoom tamit noonu. Bàyyi leen xel, xam ne boo juddoo ñoom ñooy njëkk ci yow, waaye boo fiy jógee it ñoom ñooy mujj ci yow.
Ñoom ñooy mujj ci yow. Et puis ñàkk ngëm moom day indi caalit.
Waaw, ñàkk ngëm, Baye Cheikh, day indi caalit, loolu moom amul sax.